Sëriñ bi yeesal lislaam ji baaxal pas-pas yi dundal suuf see fa Xelkom. Tey woona ñépp ngir boole ñépp faj aajo yépp li andi Xelkom. Ku bëgg a dëkk tey jii ci ay mbég dekkee ci ëllëg na wuy ji Xelkom. Ku bëgg a doon ñay làq ndam ak way ba faw nay xëy liggéey ca Xelkom. Jàmm ak yiw ak jag mucc ak njariñ ak mbootum goneek mag yépp a nga Xelkom. Cey ku fa ruujee déqee fa bàcce góobe fa naaje am Yàlla Xelkom. Ku fa tabax kër am lu gënug jur, ku fa joxey sér am waayi Xelkom. Ku tëli yoon wa rey nooni xeet wa du seeru naaj wa seereem di Xelkom. Ku togg ay añ yët donga yañ kañ mooy làq sañ-sañ deel sotti Xelkom. Tampeb njariñ yi ak yuñ gërëm yi ak may yu rëy yi yépp a nga Xelkom. Luñ masa tabbal ci kër ñu taqal bañ di ko yeesal xol baa nga Xelkom. Xelkom du doon yaar mooy sippi bàkkaar tey dolli ay leer ci Yàlla Xelkom. Ku fi falooti balaa nu yooti ak fal ga sotti canam ga Xelkom. Taw féex januy may fanaan fa tey xëy di jàng kay bay ñaan naa ko Xelkom. Na ñépp ñëw tey fàq defu fay ba mel ni kuy say ngir tooli Xelkom. Man bëgg naa la te sopp naa la ba noppi ñaan la ngay woote Xelkom. Man bëgg naa la te sopp naa.
Gaa yi bokk li nu gëm, nan farlu xam fa nu jëm. Xelkom la nuy amee ndam, Seex Saaliw rekk la nu gëm. Xelkom ku fay bëgg a dem, seetal sa jëmm ba xam méngoo na ak la fa am, looloy mbégam di sa ndam. Foo xam ne waaju fa dem, Buur Yàlla ful sa ngërëm. Seex Saaliw am ndigalam, yombul te moom lanu am.
Waaw, comme moom at yi yëpp rek, saa bu ñu ñëwee daal nañ gis ne Sëñ Saliou daal moo ngi dolli tawféex, moo ngi dolli ay ngëneel ci liggéey bi. Saa su ne ñoo ngi yëg ak yokk bu baax a baax ci saayir ak ci baatin. Képp ku ñu xam tamit maanaam da nga xam ne ñun ñi yokk nañ te dara waralu ko loolu liggéey bi ñu ñëw gii ñu ñëw Xelkom. Moo tax saa su ne ñu ci soññ ñi nga xam ne ñëwaguñu ci liggéey bi, saa su ne ñoo leen ci soññ ngir ñu ñëw mën a bokk ak njariñ li ñuy yëg fii. Waaw, ndax képp ku fi ñëw rek doo mën a xam njariñ li dëgg-dëgg li bi ñuy jële fii. Moo tax ñu yéene ci mbokk jullit yëpp ak mbokk taalibe yi ñu bàyyi yitte yi saa bu ñu wootee Xelkom ñu bàyyi yitte yëpp ñëw fii ci liggéey bi Sëñ Saliou bi. Ndax Sëñ Saliou kat bu sañoon képp ku jullit mën a ñëw ci liggéey bi, ndax xam na ne dëgg-dëgg jariñu maanaam boo ko bëggee def faw nga ñëw Xelkom.
Mbooloo mi ma gis fii ak liggéey bi, li ma ci jàngat rek mooy liggéeyu suñu borom, liggéeyu lislaam, taxawaayu lislaam bu mat sëkk, taxawaayu diine bu mat sëkk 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 sëkk. Ndax boo xoolee mbooloo bi li fi nekk, bàyyi seeni yitte ñëw teewal fi sëriñ bi di liggéey ngir am ngërëmal sëriñ bi ak ngërëmal suñu borom. Te liggéey bi liñ fiy def yëpp jëm ci saxal diine, gën a dëgëral diine, ndax li fiy jóge di dem ci tool yi, di dem ci daara yi, di dem ci néew di doole yi, nga xam ne loolu moom taxawal lislaam dëgg dëgg dëgg. Te liggéey gënu koo màgg, gënu koo màgg, ndax day gën a dëgëral lislaam ci kaw suuf. Nga xam ne liggéey bi am na solo lool, moo tax at bu jot ñu fexe bàyyi suñu lépp ñëw di fi teew. Ndax boo xoolee liggéey bi, gis nga pour won la ne dafa am doole, boo xoolee ci dëkku tubaab yi ak nasaraan yi, ñoom dañuy wax bénévolat, di jël di bàyyi seen yëpp di koy dem di liggéeyal leneen, pour par exemple di liggéey naan dañuy dimbali ay nit ñi feebar ñi kii. Waaye liggéey bii moom liggéey suñu borom la, dara gënu ko, liggéey lu ñu kenn lu dul suñu borom.
Ciao, buongiorno, ciao a tutti. Io sono Paco, Pap, le gente bianchi mi chiamano Paco, ma io mi chiamo Pap Diongo, sono qua a Khelcom. Ieri sono piangere perché ieri 24 dicembre 2018 noi siamo qui, nessuno non andare a fare la festa. Siamo qui a Khelcom, Veramente sono contento, sono felice e ho raccontato un bambino che è nato in Italia, in Senegal, adesso lui stava qua per studiare qua a Khelcom. Veramente Serigne Saliou Mbacké è un grande marabout, ma veramente sono mio cuore non so cosa devo dire, veramente sono contento, sono felice. Alhamdulillah, jërëjëf Serigne Touba.
Ciao a tutti, mi chiamo Momar, vivo in Italia da 9 anni. Sono qua per la quarto anno e mi trovo bene qui perché qui è una cosa incredibile che non si può spiegare, perché questa terra lavorare sembra gratis, però hai tante cose che ti danno che è una cosa che non lo posso spiegare a nessuno. Però dico a tutti, ai miei amici, tutti, di cercare di venire ogni anno a lavorare su questa terra di Khelcom, che è troppo importante. Lavorare qui per Serigne Saliou è una cosa incredibile. Io invito tutti i miei amici di venire ogni anno a questo evento che ogni dicembre a raccogliere di arachide. Io dico a tutti di venire ogni anno a lavorare.
Kon jotaay bii Serigne Cheikh Mbacke di woote jëmmam taxul, ndax ki ko ji, ki ko maanaam ki ji tool bi deqi ko naaf ko kooko bàcc ko roñ ko jaaxalu la. Kon la tax muy woote daa bëgg nag ñu rassembler waat gën a dem leen tawaat, kenn ku ci nekk nga mën a xam sa morom lam ne woon nga mën koo bàyyi xel. Kon daal woote bi Serigne Cheikh woote bi Serigne Touba la, ñëw leen jariñu dongo bu ci nekk boo ñëwee war ngaa ñëw, boo ñëwul war ngaa ñëw, ndax fii la ñu Serigne Saliou defaree, fii la ñu gënee sunuy ndey gënee sunuy baay. Kon ñoo ngi ñaan ci kattanug Yàlla ak yonente bi, Yàlla na sunu borom dolli leeri Serigne Saliou ak mboolem njabootug Serigne Touba gépp.
وسيم ووهاب وسيل وسيلة إلى خير رب ذكر محل وفي كريم واحد وحده أتى بلزوانا ما لسو الجور بالرحيم ولي نبي للبرايا رسول من بلزوانا ذا خس الظلم والسبيل ودادي لربي والمخافى وحزبه ومن ربهم والله لي كان بالوفي وزاد بباق سرت عبدا.
Salaamu aleykum wa rahmatuhu taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki talib yi seetaan seen télévision Khelcom TV, ñu nekk fii nag ci Khelcom ci Darou Salaam, waaye nag ñu ngi ci sowub daara ji, fekk fi tam ki nga xam ne ci jëwriñ yi fan yëpp ñu ngi koy wër nag, waaye daj ko jafe na lool, muy Serigne Souhaïbou Salibou Ndoye. Serigne Souhaïbou Salibou Ndoye nag bokk ci jëwriñ yi nga xam ne nii tubaarkàlla ñoo féetewoo fii ci Touba Darou Salaam ak daara Lagan. Wallahi asim, Yàlla xam ne ni damaa ñëw di ko laaj rek, far Yàlla dogal mu ak si gaare ci sama wet, jóge Lagan. Kon Lagan la jóge nii léegi ngir xam nu daara Foofu nu liggéey ba demee, xam naa dana ngeen ci am lu leen leer léegi. Waaye itam fii Daaru Salaam mel ni liggéey itam yaatu woon na lool, itam dana xam fi liggéey bi toll. Tey jii nag mooy altine, am nañ fi ñetti fan, muy gaawu ak dibeer ak altine tey jii. Xam naa lépp dana leen ko gën a leeral ci biir wax ji incha allahu taala. Sëriñ Souhaïbou Saliou Ndoye, bi naaw bi ñu la tatagalee, di la nuyu te di la masawu coono mboolem ñi nga xam ne ñi ngi lay jàppale ci liggéey bi toog si ginnaaw, ak it mboolem ñi nekk ci ñi sore ak ñi jege ñëpp, ñu ngi leen di santaat di leen gërëm ci liggéey bi. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Mbacke mu gën fee yàgg lool nag te ànd ko wér, rawatina liggéey li mu joxe tey ci suba tubaarkàlla ci njàng mi alxuraan ak fii nag yu ni mel. Loolu itam am solo lool, itam dimbale ñu am lu bari loo xamante ni xam naa du leer gaa ñi na gën, waaye ca kanam dina gën a leeral yëpp macha allah. Kon Sëriñ Souhaïbou, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Afia, maa ngi lay delloo nuyoo, di nuyu mbooleem téléspectateurs yi jàkkaarloog ñun yëpp. Ni nga ko waxee rek, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant Seexul Xadim, di wax ne fekk ngeen ñu fii ci Daaru Salaam. Daaru Salaam di benn daara ci daara yi Serigne Saliou yi nga xam ne sampoon na ko fii ci Xelkom ngir dimbali fi jaam ñi ak liggéeyal fi Serigne Touba la mu yéene woon ci tarbiya. Ni nga ko xamee nag, liggéey bi ñu fi dajale dafay liggéey boo xam ne Serigne Cheikh, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te may ko ak wér, da koo def di ko sant dongay tarbiya yi ngir waxtu wu ñu eggee te fii mu ñu mën a gàttandu sunu rakk yi. Ni mu nu ko waxee woon, wax ne liggéey bi fi sëriñ bi bàyyi ñun ñëpp ko bokk, moom day jëwriñ ji nekk ci kanamam. Lim fi bàyyi nag tërbiye la tudd. Tërbiye nag bu doon ab saak boo ko ubbee, jàng, yar, liggéey nga cay fekk, muy ñett yoo xam ne mënuñoo tàqali ko. Moo taxoon borom sanc barab bi. Njàng mi mu ne gone yaa ngi ca di ko def nañ leen ko digalee, yar ba it ma nga ànd ak njàng ma. Liggéey bi nag day liggéey bu diis a diis boo xam ne moom mi nga xam ne moom la ñuy wooyee jëwriñ Sëñ Saliou muy Sëñ Cheikh, mu ne moom féete woon na la ci gën a métti te muy ut aw jiwu yor ñi fi nekk bañ mën koo def, utal leen matériel. Waaye nag bu ñu doolee, bu ñu demee ba toll fii, day des liggéey bu diis a diis boo xam ne bu sañoon ñun ñi àndoon ak sëriñ bi ci liggéey boobu danañ ñëw gàttandu sunu rakk yi ndax ñu mën a delluwaat ci njàng mi. Ndax liggéey bii ñu fi def ci ñetti fan mu gaaw lool ñu dellu, buñ ko bàyyi woon suñu rakk yooyu mën nañ fi am ñaari weer, te ñaari weer buñ ko génne woon ci seenum njàng dina fi gën a gaaw. Moom bu dee ci saahir yilla jooju moo tax mu di ñu sant liggéey bi. Bu dee ci baatin nag day loo xam ne nun dañoo àndoon ak sëriñ bi di liggéey Sëñ Tuubaa, liggéey boo xam ne yemul fenn. Sëriñ bi itam mosuñoo utal ab dig boo xam ne fa la liggéey bay yem. Ba muy dellu si nag di dellu si ba ci ren jii, liñ ci nemmeeku mooy ak jàppandi. Jàppandi goo xam ne foo ko takk rek weesu na ko. Ndax liggéey bii at mu njëkk ma egg na ci 15 fan. At ma ca tollu egg na ci 11 fan. Eggoon na ci 10 fan. Daaw juróom-ñaari fan la woon, ndax ajjuma lañ fi ñëwoon, alxames ñu yeewee ko. Ren jii, tey jii ñuy wax ak yéen di altine, mooy ñetteelu bis yoo xam ne xëy nañ ko ci tool yi. Te bu dee fii ngeen ñu fekk muy Daaru Salaam moom ca 11h fekkoon na lépp noppi. Lagan ga nga xam ne itam moo dolleekoon sunu daara Lagan fa laa bàyyi ko léegi, liggéey ba jeex na fa. Kon day mel ne itam li des ci liggéey bi ci tool yi mooy Daaru Sakkoor ak Daarul Muhin. Te ñoom ñaar itam fenn fu ci ne jaar naa fa door egsi fii, waaye lañ fa fekk dafa mel ne aw des la woo xam ne ñoo màndaxoo. Nga xam ne waa Daaru Xudus bu ñu xëyee Daarul Muhin suba, ñun ñu xëy Daaru Sakkoor, balaa 11 waxtu liggéey bépp mën naa egg ci tool yi. Loolu nag day mel ne boo ko xoolee bu boobaa yaa ngi ci sa ñeenteelu fan boo xam ne xëy nga ci tool yi lépp egg. Loolu nag dañ ci wane ne dañ ciy santaat Sëñ Tuubaa. Wane tekkiwul ne sëriñ bi dafa wàññi li mu doon bay, ndax bañ fa amee 15 fan booba gerte gi tonnage bi mi ngi tolloon ci 100 tonnes. Tey jii ñu fi nar a am ñeenti fan, tonnage bi mi ngi toll ci 183 tonnes. Kon sëriñ bi yokk na lu baree baree bare. Waaye li gaawal liggéey bi mooy pas-pasub ñiñ ko jox. Dañoo dem ba xam ne léegi lii dafa bokk ci ñoom. Kenn ku ci ne koo xam muy ab soppe muy xarit, kenn ku ci ne woo nga ko, te ka nga woo day mel ne moo la gën a bëgg liggéey bi. Ndax tey kat buñ ne woon soppe yi ak dongo yi nañu songoo, boo yeexee soppe yi man, ndax foo gis ñaari dongo ànd mën ngaa gis ñetti soppe ci seen biir, muy góor ñi muy jigéen ñi. Ndax loolu séentootuñu ne lii mbirum dongo yi la, dañoo xam ne mooy xetteel wi des ci àdduna, nga xam ne mooy layu Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ëllëg kenn du jàkkaarloog moom ne ko awma woon fu ma la liggéeyalee. Loolu nag ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, di wax ne sëriñ bi bi mu naan ñu feral naa leen, loolu bisub tey bi moom xamoon na ne dinañ ci egsi. Waaye nun ñi nga xam ne nit kese lañ, tiitoon nañ, jàqoon nañ, ndax bam ñu koy njëkk a sant daf ñoo sant liggéey bi daan ne lépp maa koy yor sama bopp. Booba moo ñu daan indi di ñu yóbbuwaat, Di ñu jox ñuy lekk, di ñu jox ñuy naan, du ñu jox oto yu ñuy liggéey, du ñu def gasoil bi. Boobu ñun xëy dëgg xëy ak wàcc dong lañ ci amoon. Boobee nga xam ne moo ñu yoraloon lépp, boobu mënuñu dara. Dara mënuñu ko lu dul bu añ jotee ñu di ko xaar rek, lu mu indi ñu nekk ca. Yaakaar naa ne booba ñu bare ñu ngi koy fàttaliku. Ba mu demee ba ne dund bi yoral leen ko seen bopp, tiitoon nañ. Waaye bañ yoralee suñu bopp dund bi, lañ daan dunde moo gën a neex ba mu ñu ko yoree lam ñam kenn. Mu dem a dem nag ba mu des ay oto, man ma waxoon ko ne ko Mbàkke, li ñu bàyyee lépp yomb na, li jafe rek mooy li nga téyel sa bopp. At ma ca topp mu ne kon bàyyee naa leen oto yi, fi mu ne nii amatuñu jafe-jafe ci dara, xaaratuñ ko ci dara, te lii dikk lépp te yombit wóor nañu ne barkeem moo ko yombal. Kon nag ñi ngi koy sant bu baax, di santaat Yàlla, di soññaat suñu mbokki dongo yëpp de liggéey bii nañ ko gën a fonkaat, di ko bàyyiwaat xel, di ko gën a jox pësteef, te itam di ko sellal. Ndax bi ñuy def appel bi, Serigne Souhaïbou Sarr dafa waxoon baat bu am solo. Dafa waxoon ne sëriñ bi lim ñu bëggal mooy ak booloo, waaye du mbooloo. Ndax mbooloo mi moom fekk na ko fi, bu doon mbooloo dong la bëgg du ñu dajale, ndax sëñ Saliou moom yar na mbooloo mi ba noppi. Waaye bi fi mbooloo mi nekkee ba noppi nag, lam ñu bëggalaat ba tax mu di ñu sanc lii mooy booloo gi. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la ci liggéey bi. Waaw, te xam nañ ne bis yi ñu fiy dellusiwaat, kenn ku ne di dugg ci tool yi di xam ne fii mooy semee tool, kii laa bokkaloon nekk ci daara ji. Loolu beneen liggéey la boo xam ne dafa dolleekuwaat ci tuyaaba ji ñu amee ci liggéey bi. Kon nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di wax ne daal liggéey bi lépp tawfeex na. Sant nañ Yàlla bu baax, sant sëñ Saliou mi nga xam ne moo ñu ci tàggat, sant ko moom mi nga xam ne moo ñu ko fi doon loo, sant ko moom mi nga xam ne yar nañu ci liggéey, yar ñu ci ngor, yar ñu ci ak doylu, yar ñu ci nungoo sonn, bañ am liñ bëggoon lépp te yóbbul sunu kattan, yóbbul sunu doole. Ñu ngi koy sant bu baax, di ñaan Yàlla fa mu nekk Serigne Touba dolli ñu ko fa ay ngërëm yoo xam ne ku mu bokkal Serigne Touba da nga ko fa doolee ñee.
Salaam aleykum wa rahmatuhu taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat ci réew mi ak bitim réew. Ni ñu ko waxee rek, ci liggéeyu Xelcom bi la ñu nekk, Xelcom TV, di jël si mbooleem itam jëwriñ yi nga xam ne dafa am ñu bari ñu bootu ci seen ginnaaw, di ay jàmbaar, di daal ak ñoom ci seen dal yu mag yi nga xam ne boo dikkee na ana dalub sëñ diw, boo dikkee foofu dana daal di mën a gindiku ci lu gaaw. Jëwriñ yi ñu dem nag, ñoom ñëpp dafa am ñu bari ñu bootu ci seen ginnaaw. Maa ngi den rek kenn ci jëwriñ yooyu muy Serigne Cheikh Diène. Serigne Cheikh Diène, dégg ngeen ci annonce bi, moo nekkoon ci Njaareem, jiite Njaareem ak itam lu ëmb ci moom lu baree baree bari ba ci Gàmbi. Gàmbi sax ci la bokk, muy Sëñ Aliou Cissé nekk ci Gàmbi, donte nekkul ci biir réew mi. Waaye itam Serigne Pape Diop mi ngi nii itam bokk ci donga yi, bokk ci jàmbaar yi Thiès. Moom itam bu ñëwee ci dalam naka jekk moom lañ fi lañ koy fekk, mu ànd ak mbooloo mu yaatu lool tubarkàlla. Waaye itam sëñ Cheikh Diène, sëñ Cheikhouna moom itam di jàmbaar lool ci liggéey bi. Léeg-léeg buñ ko fekkut moom mooy jël ci kàddoom, moom itam di jàmbaar ci liggéey bi, mi ngi ni taxaw. Ñu fekk leen nag fii ci Touba Xelkom, ndax ñoo yor Touba Xelkom ak Daaru Sakoor. Ni ngi nekk ci biir tool yi nag, ñoom jegewul sax jenn daara, waaye ngir mën a bàddali daara yi ni ñu ko bëggee woon ci woote bi incha Allahu taala. Yaakaar naa itam dañ leen wax fi liggéey bi toll. Maa ngi den sëriñ Mbay Jaxate, sëriñ Babacar Mbay Jaxate mi nga xamante ni moo nekk Njaareem kër gu mag, yoral kër sëriñ Touba sëriñ Cheikh Saliou Mbacké, këram gu tedd gi nga xam ne moo fa nekk itam, di jëwriñ joo xam ne dafa yàgg lool te baax lool, tubaarkàlla, woyof toyyu. Ñu koy santaat di ko gërëm ci liggéey bi ak ànd gi mu ànd ak ay rakam di leen gën a jàppale ci liggéey bi. Di sant nag sëriñ Ndiaga Mbay bu baax a baax, moom sëriñ Bassirou Sall, jaamu sëriñ Touba, wax dëgg Yàlla di jaamu sëriñ Touba muy sëriñ Bassirou Sarr. Kon sëñ Ndiaga moom ñu ngi koy sant di ko gërëm ci liggéey bu rafet bi moom itam bi nga xam ne mi ngi koy jàppale itam sëñ Mbay Jaxate, lépp nag di ñëw ci dal bi. Loolu itam ñu ngi ko ci sant di ko gërëm ak mboolem ñi mel ni ñoom, ndax ñii ñooy suñuy jëwriñ ci liggéey bi. Képp ku leen jàppale rek dafa mel ni jàppale nga sëriñ Cheikh, jàppale nga ñëpp. Kon loolu ñu ngi ci santaat Yàlla baax. Jëwriñ, kon yaakaar naa fekk naa la ci dal bi Touba Xelkom, nga nekk ci wet gi nga xamante ni tey sax tool yi dafa naa yéeme na, ndax tool yi sëñ Pape Diop dafa naa yéem mujj nekk ci nga ci ngeen dal tey ji. Loolu nekk na lu doy waar ak ñim seqaloon dig digal bi. Yaakaar naa liggéey bi cate na, ndax tey ngeen a fi am ñetti fan, ajjuma ngeen ñëw, gaawu, dibéer, altine tey jii. Xam naa li tax nag muy guddi gi mooy bëccëg bi ñëw nañ fi, waaye fekk na ngeen ngi ci tool yi, du ngeen am jotu kenn. Wax dëgg Yàlla ñu nangu loolu, ñëw fekk leen ba ngeen wàccee nag ba war a mën a dallu, ci lañ mën a ñëw pour mën a waxtaan ak yéen ngir ngeen leeral ñu fi liggéey tool bi toll ak guddi yi toll, fan la toll, ndax ëllëg ñeenteelu fan bi xëy na mu jeex ci ak itam incha Allahu taala lu ci mën a leer mbokk yi rek. Serigne Cheikh Diène, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñi ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ñooy seetaan yëpp, di leen ziare bu baax, di ñaan sunu borom defal leen tawfeex te defal nu ko. Waa di leen nuyu, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di nuyu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, di ko ñaanal sunu borom guddal aw fanam te yokk ay cër, ay xéewalam, ak xalif général Cheikh Mountakha Bassirou, sunu borom guddal aw fanam te yokk ak wéram. Waaw, ni nga ko waxee rek, moom liggéey bi daanaka ni nga ko limee noonu la rek. Ñëw nañ fi àjjuma, xëy ci liggéey bi samedi, dimanche, tey la altine. Suba lan fi, suba mooy ñeenteelu fan bi. Liggéey bi nag day mel ne fi mu ne li ci ëpp moom jàll na. Ñi ngi toll ci catal muy roñ ngooñ. Roñum ngooñ moo fi des, te mi ngi def fee ci Daaru Sakoor.
Day mel ni suba daal incha allah li nga xam ne moom la ñëpp jàpp mooy dana teel a àgg ci kattan Yàlla. Sunu borom yi def na ci tawfeex bu baax a baax, ndax liggéey bi ci wàllum tool yi day mel ni yaatu na lool, gën naa yokk, mbooloo mi dëgg la gën naa yokk, waaye liggéey bi day mel ni gën naa gaaw. Moom at mu jot daal day mel ni tool yi dana gën a yaatu, waaye du tee day mel ni fan yi day gën a wàññeeku rek. Loolu nag moom mbirum sëriñ bi la rek, moom ñu loolu doon ci dara. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne moom fi la tool yi toll. Waaw, bu dee ci fii ci Touba Xelkom nag, moom ñun ñoo fi nekk, waa Njaareem, ànd koog waa Thiès ci njiital sëñ Pape Diop mi, ak waa Gambie, ànd koog waa Kaolack ci njiital sëriñ El Hadj Sini Tall, waa Mbour sëriñ Baara Jaxate ak sëñ Mbaye Diop, waa Pire sëñ Abdou Gora Mbaye, waa Kokki sëriñ Modou Anta Bousso, ñu ko ànd ak ba tey waa Linguère ci njiital sëriñ Maam Sëriñ Bousso, waa Casamance ci njiital sëriñ Ndam Fall ak sëñ Maam Ngor Diop, waa ak waa tundu Bawol gépp ci njiital sëñ Mbacke Diouf. Waaw, ñoom daal ñooy ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal. Tey ñi kenn ku ci nekk la la ci war day mel ni matale nga ko ba mat sëkk. Ndax mbirum mbooloo la. Te mu doon mbir moo xam ne ndono la ci ñun. Ndax day mel ni Serigne Saliou moom lépp lu mu fi bàyyi, jàpp na ni ñun ñooy ki ko war, ñi ko war a saytu ak nu mu war a nun ko war a defee rek. Waaw, tam mu doon lu dagan. Ñun ñooy li ko war a def. Waaw, day mel ni loolu nag moom wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal ci wet googu moom wàccoon nañ ci ak li leen ci war bu wér a wér. Muy ci barkeelu yi, muy ci joxe jëmm yi ngir ñëw taxawi liggéey bi, muy ci sellal liggéey bi, lu mu mën a doon rek, lépp loo xam ne liggéey bi aju na ko daal. Day mel ni ñin ko seqal moom li leen maanaam matale nañ ci daal, tubaarkàlla daal. Waaw, loolu daal ñun it ñu ngi leen ciy sant bu baax ci suñ kàddu bopp. Comme ñun ñëpp ñoo ko bool bokk ànd te nu jiital nu ci it. Day mel ni am nañ can, xëy na ñoo bokk liggéey bi, maanaam ëppale wuñ leen ci, ñoom ëppale wuñ na ci, ndax ñun ñëpp ay donga lan. Waaye day mel ni comme cër la boo xam ne dañu ko cëralee, dañuy am cant boo xam ne faw rek day jóge ci ñun dellu ci ñoom. Ginnaaw bu santuk sëriñ bi jóge jàllee ba pare.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama tasliman. Waltuf bina wa xawina wa kullana wa hablana husnal xitaami rabbana. Wa salliyan ala nabi wa sallim waqti bi xaajata kulla muslim. Barke Seex Saalihu Mbakke. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen sunu mbokki taalibe yi, yéen sunu mbokk bopp yi, ñu ngi leen di ziar te di leen nuyu ngeen jaarafeti nuyoo, di leen baalu àq te di leen baalu àq, tey ñaan Yàlla mu àggale ko fépp fu mbokkum taalibe nekk. Waaw, loolu day sang bi li ci ëpp solo mooy mbir mu nekk, nit ku nekk da lay di lay sëñ bi di yitteele ba nga xamante ne ni li nga xam ne moom laa jëfandikoo ci ñun, ci yitte, ci pësteef, ci yërmande, noonu la ñuy lëkkalee lépp ba nga xamante ni loolu dana jàppandi. Di ko def ci mbir yi nga xamante ni moo demee ni comme lii, groupe WhatsApp yi ak téléphone yi ak di demalante di fekkalante. Buñ ñëwee fii sëriñ bi am na fi nangam wala ña ngi ko fay defal nangam, ñu fexe ba ñun ci ñenn ñu teew fa waxtaan ci wàllu googu, xamal li ñu tax a jóg, di leen xamal li ne fi it, ndax am na ci ñoo xamante ni xëy na ump na leen, waaye bu demee nii rek maanaam lépp dana lëkkale ba dana jokkoo ba àgg ci fépp foo xamante ni bu fa àggee danañ xam ni maanaam lii ñuy def kat defewuñ ko ci ay caaxaan wala ñu nekk ci loo xamante ne nii danoo yitteelut. Maanaam lu ñu yitteel la nga xamante ni waxtu nekk ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, mooy sunu lépp, ci loolu la ñuy nekk waxtu nekk sëñ bi.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bisimillahi, barke Sëriñ Saliou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di siyaar mboolem koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, di ñaan mu fekk la ci jàmm ci barke Sëriñ Saliou. Ñu ngi lay nuyu baax sëñ daam, di la jaajëfal ci kàddu yi am solo yi nga yëkkati. Waaw, xam naa kàddu yi du gudd, ndax dafa mel ni fii ñu nekk, ku gis barab bi xam fi ñu nekk mooy fan. Defe naa nit képp koo xam ne jaar nga ci loxo Serigne Saliou, boo gisee fi ñu taxaw tey sa xel war naa am ci lu mu dem. Muy barab boo xam ne sëriñ bi da ko fàgg woon ngir njariñul jullit ñi fu waay mën a nekk, rawatina nag ñi nga xam ne dañu jaar ci loxol sëriñ bi. Ñi nga xam ne nag daanaka ñu ëpp gën a ëpp solo ci wax ji ñuy wax mooy fépp foo xam ne dongab Serigne Saliou tey nekk nga fa ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñi ngi jàllale suñu kàddu di la gën a soññiwaat ci lii nga xam ne mooy liggéey bii di liggéey bi Xelcom bii, ndax liggéey la boo xam ne ku ci teewut kat xaj na mënoo ko xam, waaye képp ku fi teew da nga xar sa tànk tubéy ci maanaam fexe ba jokk ci liggéey bi, ndax am solo gu mu am solo, ndax liggéey la boo xam ne kat Maanaam dañoo war a fexe ba xar ci suñu tànk tubéy ba nga la nga xam ne moom la ko sëriñ yéen ji sëriñ bi yëkkatoon ñu eggale ko. Ndax bu ñu amee tawféex sëriñ Cheikh, maanaam ñu bari ne fi ñoo xam ne mën na ko tey seen loxo ñu liggéey ko, sëriñ bi yëkkati liggéey boobu jox ko dongay sëriñ Saliou yi ngir barkeloo ko ñoom ci sëriñ bi. Kon fépp fu donga nekk ci diaspora bi ak ci Afrique ak fu waay mën a nekk, ñoo ngi la ciy soññi. Kaddu yi nag li tax ñu koy yëkkati mooy diaspora bi yaatu na. Bu ñu nee diaspora bi, lu génn Sénégal fii, lu génn rek, muy Europe, muy Afrique, fu waay mën a nekk, ñoo ngi yëkkati suñ kaddu di la ci soññi. Lii nag dañ ko def ngir jokk, fas yéene jokk diaspora bi ñëpp, kenn ku nekk fas yéene tàbbal sa loxo ci liggéeyam, ndax du liggéey bu ndaw te dara du fi doy. Lu fi ñëw rek du fi doy, ndax fii li fi nekk maanaam li koy liggéey am koom la, nañ ko xam. Fu waay mën a nekk war ngaa fexe ba maanaam loo mën sa kemtalaay kattan nga def ko ci. Ñu ngi ci soññi ñëpp nag, di jàlle suñu nuyoo nag ci diaspora bi fu waay mën a nekk, muy France, Espagne, Italie, Amérique, Angleterre, Brésil, Argentine ba ci Afrique, fu waay mën a nekk, ñoo ngi jàllale sunu kàddu ak sunu nuyoo jëmale ko ci yow ak sunu cant. Képp koo xam ne nii sab dërëm ñëw na, dugg na ci liggéey bi. Képp koo xam ne yëgoo ko woon wala koo xam ne yëgoo ko te amoon yéene te defoo it, ñu ngi lay ñaanal ci sëriñ bi mu dolli ñoo defal tawfeex, ñu fekk ko ay ati at ba li ñu yéene ñu mën ko eggale. Hola, buenos días. Y estoy hablando con mis compañeros que están en fuera de Senegal y Talibé Cheikh Ahmed Bamba y la gente que está en lugar de en Serigne Saliou, sobre todo aquí en España, en barrio de Khelcom. Es un barrio muy grande. Y estoy hablando con la gente que está en la mano de Serigne Saliou y para que disfrutar lo que están aquí, lo que Serigne Saliou dejar aquí para nosotros, para nuestro futuro. Porque aquí hay muchos trabajos, hay muchos tierras que están aquí y Serigne Saliou estaba preparando aquí para futuro de todos los musulmanes. Y entonces cada gente que está en el musulmán, sobre todo la gente que está en el mano de Serigne Saliou, tiene que hacer todo lo que están puede para intentar meter a sus dinero o sus manos aquí para que este futuro que están hasta el final. Y gracias, gracias, porque no podía hablar más de eso, estoy solamente hablando un poquito para que se me entiende. Muchas gracias y todo, gracias.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi, maa ngi fii nag dend ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadoul Fadilou Ndiaye mi nga xamante ni bu ñu doon wax tey ci wàllu xeetu gouvernement, wàllu financement bi, mën naa ne ci loxoom lay jaar lu ci bari. Kon bokk na ci liggéey bi, kon li gën a yaatu, gën a am fulla, mën naa ne mi ngi ci loxoom, ndax lépp luñ manqué rek ci moom lañ koy jaar. Sëñ Fadilou, bu leen fàtte 77 143 21 21 mooy numéro bi nga xam ne ci lañ koy jotee, ndax am na ñoo xam ne dañ koy faral di woo di ko dugalal xeeti addi ji nga xam ne mooy jëm fii. Tey it mu doon ko xam ne macha Allah jiin baa la ko gaa yi tuddee, Mouhamadul Amin la ko gaa yi tuddee. Loolu nag mooy ku jub ki, mooy ku ñu wóolu ki, looloo tax gaa yi tuddee ko loolu gannaaw turam yi nga xam ne moom lañ ko xamee muy Sëñ Fallou. Sëñ Fallou, liggéey bi naka la demee gannaaw nuyoo bi ak itam liggéey bi mel nañ tey ren 3 fan rek jàpp 4 jeex na. Xam naa boo doon xalaat mu yàgg ak financement gi mel dana xaw a doy waar, waaye suñu borom gën a defar lépp, loolu lépp ngeen ko leer na mbokk yi ak fi mbokk yi jaar ak yow.
Salaamaaleykum sëñ Afia, ñoo ngi lay nuyu tey, nuyu mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki taalibe yi, di ñaan suñ borom liggéey bii nga xamee ne dimbalee nañu ko. Suñu borom li ñuy jiital mooy ñaanal suñu sang ba Cheikh Salif, suñu borom yokk koy ngërëm ak leer, taasu ci barkem. Ñaanal it xalifaam bi fi nekk di Serigne Cheikh, suñ borom yàggal ko te wéral ko, moom njabootuk Serigne Salif gépp. Ni nga ko waxee nag, noonu rek la demee. Liggéey bi defe naa ñun ñoo ko ànd, ñoo bokkoon lépp di ko dox ba ñu agsi fii ñu agsi. Defe naa lépp loo ñu ciy laaj rek day mel ni yow mi koy laaj sax mën ngaa taxaw leeral ko, ndax liggéey bi moo demee noonu. Waaye li ñuy jiital mooy sant ñi ñu ko àndal, nga xamee ne tey ni liggéey bi demee, manees naa wax ne gannaaw Yàlla ñoom la. Gannaaw Yàlla ñoom la, mooy rajo yi ak télévision yi nga xamee ne day jumtukaay yi Serigne Touba, ñu jaarale ci liggéey bi, woote ci ba ñëpp wuyu si, ba manees naa wax ne sax kawe na njort, kawe njort goo xam ne liggéey bi daaw defoon nañu fi 6 fan, ren 3 fan la ñu fi def, lépp yéwén na. Ñi ngi déggante léegi sëñ Moustapha Guèye ñi nga xamee ne ñoo féete Daaru Salaam, muy wax ne Daaru Sakkoor gi ñu xëyoon yéwén na, fii it yéwén na ba dara desul lu dul rafetal ngooñ ma, barrière ko ba jur gi du ca mën a dem. Loola rek ca des. Ñuy santaat bu baax mbokki taalibe yi nga xamee ne nag saa yu ñu jubee liggéey bii ñoom la ñuy woo. Ñenn ñi doon ay soppe sëriñ bi, ñenn ñi doon ñu doon ay taalibe yoo xamee ne dañoo jaar ci loxoom. Muy liggéey boo xamee ne ñi leen ciy woo ak ñoom ñi ñu ciy woo ñoo ci bokk atte. Liggéeyub Serigne Touba la boo xamee ne sëriñ bi da koo def ngir Serigne Touba. Tool yii baax na murit yëpp xam ne tool yi Serigne Touba la, du tool yi Serigne Saliou, ndax bi mu koy wut xam nañu ne Dafa wax ne bu fekkonte ne la mu doon liggéey, tool ya mu njëkk am, bu doon mbay ma dong ak lépp doyoon na ko sëkk. Waaye moom bi mu xàmmee ba bi muy doon xalifab sëñ Touba, lu mu mës a liggéey ku fi toogal sëñ Touba jox na la ko. Ba bi mu doonee sëñ Touba mu xam ne murit yi kuñ ne yaay sëñ Touba da nga leen a war a liggéeyloo, loolaa waral sababus wutus Xelkom gii. Kon nag bu ñu Yàlla dimbalee sëriñ bi feddaliwaat loolu ci ñun, amuñu lenn lu ñuy def lu dul santaat sëriñ bi te di ko ñaanal mu yàgg fii. Tey ñaanit yéene ji nga xamee ne moom la ñu yéene, yaakaar ji mu am ci ñun Yàlla bu ci dara tas. Ñi ngi ñaan ñu yàgg koo def, yàgg koo ànd ak sëriñ bi te làq ci ngërëmam ba faw. Waaw, jërëjëf. Mu mel ni nag ci côté yi liggéey bi bu ñu koy wax daanaka li ci ëpp solo lépp day dellusiwaat ci finance bi. Defe naa émission yi ñu doon def, ku mel ni sëñ Lamp gi doon na ko leeral ne liggéey bi li ñuy wax li mbir yi rëy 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 lépp ci finance bi lay dellusi. Loolu nag mooy daa am nu ñu wootee woon liggéey bi, ndax dañu ne woon ñun ñoo tànn ne liggéey bi lépp lu ñu ciy laaj murit yi ci liggéey sëñ bi dong la ñu koy defaat. Ñun fii ñu toog di wax ak yéen, li ñu ci def fàtte nañu ko, dañu koy leeral ngir nit ñi xam ko ba xam ne suñu liggéeyub déwén seenub liggéey xaj na ci. Muy fii ñu toll nii, ñëw gi ñu doon ñëw doon xayma ne bu ñu amee ci ay biis 20 mujj nañ dépassé loolu. Manees naa wax ni indi nit ñi delloo leen képp ëpp na 5 million li ñu ci def. Fii ñuy wax ak yéen nga xam ne ñi ngi ci waañ wi, waañ wi li ñuy xëy di ko taal ci ay mbana, 60 mbana la ñuy taal, mooy añ bi bokkut ak reer bi. Loolu bu ñu ko doon xool ci xayma, diwlin bi képp ñi ngi koy jëndee 219 000, muy 17 bidons yi nga xamee ne moom la ñuy toggee añ bi. Boo jëlee mbana gu ci nekk ci 60 yi ñi ngi ciy def 20 kilos. Loolu ku yor sa machine di xool di nga xam ne lii sëg liggéeyal Sëñ Tuubaa xaj na ci. Kon nag ñuy ñaan mbokki taalibe yi nga xamee ne bi ñu déggee woote bi dañoo ñëw wuyu si, def ci seen alal, def ci seen xam-xam, ñenn ñi mënuñoo ñëw def seen yéene yónnee ko. Numéro bii ñu ko doon jaarale moo tax ñu toogaat di leen leeral ni seen addiya yooyu ñu doon joxe agsi na ci liggéeyub sëriñ bi, ndax li ñuy joxe xaj na ci liggéey bi. Ndax koo xamee ne indi nit ñi delloo leen di nga ci def lu ëpp 5 million, bokkul ak gasoil bi. Gasoil bi li ñuy wax nii li ñu ci jënd ay milliers la, maanaam ay junniy junniy litre yoo xamee ne bis bu set li ñuy jënd dana mat 600 litres ci 3 fan yi ñu fi def. Loolu boo ko dee xool fii ñu taxaw nii, benn yi nga xamee ne moo fi nekk, Serigne Abdoul Ahad Ndiaye bëggul ñu di ko tudd, waaye saa yu ñuy def liggéey bi danañu ko tudd. Dañuy waxaale ngir soññ ñi nga xamee ne sëriñ bi mane na leen ay xéwal, ñu di ko delloowaat ci moom. Ndax fi mu ne kat murit bu toog defe ne mën ngaa liggéeyali sëriñ bi lenn, mën nga cee jariñoo lenn lu dul liggéeyal ko, sa bopp ngay nax, waaye sëñ Tuubaa naxul kenn. Ndax Yàlla li muy joxe du ko joxe ci ay wax, du ko joxe ci yaama neex, da nga koy liggéeyal mu fay la ko. Liggéey bu ñu nangu boobu moo waral lii tey ñuy defal Sëriñ Saalihu, te ku ne loo ci def xeeb ko. Kon murit yi nañu xam ne lii ñuy def ñoom xaj nañu ci. Li ñu doon joxe it ci ay addiya moo yéwénal lii. Lii fi nekk liggéey bi ni mu toll ay millions yu baree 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 koy def. Mënuñoo waxagun nag ne def nañ ci nangami million, waaye li ñu jàpp ci xayma nga xam ne wóor nañu mooy waañ wii ñu taxaw bis bu set li ñuy sóor ci ay mbana 60 la. Wóor nañu ne loolu ay millions la. Xam nañu ne it transport bi wóor nañu ne li ciy dem boo ko jëlee ak gasoil bi loolu moom dana romb 10 millions mbaa dina ko jege lool bu ñu ko dee xool, ndax biis yi rek ëpp na 5 millions. Te ñi ngi am yaakaar ne liggéey bi nii mu demee ren, ñi ngi ñaan sëriñ bi mu dimbale ñu ba bu déwénee mu gën a gàtt. Wóor nañu ne sëriñ bi moom fas na yéenee yokk li mu def, ndax démb rek yónni na fi njabootam mu ñëw wër liggéey bi ba ñu leeral ko fi mu toll. Baye Mamour Diakhaté yàlla na fi yàgg te wér, jot ko koo leeral. Mu am wax ju mu ci wax joo xamee ne baax na murit yëpp xam ko, ndax nee na sëñ bi de nee na liggéey bi wóor na ko ne lu ñu ci fas sëñ Touba dinañu ci defal lu ko ëpp. Loolu nag defe naa murit bu toog bu ne amoon sa benn dërëm boo dugal ci liggéey bi war naa dalal sa xel ba bu ëllëgee bu ñu koy woote loo ci defoon nga yokk ko. Te ñu ngi ñaan it suñ borom def man-man ba lu ci waay defoon bu déwénee nga man lu ko ëpp. Ñoo ngi koy ñaan te di ko yaakaar ci barke béréb bi. Jërëjëf sëñ Afia.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatuhu taala wa barakatuhu, mbokki jullit yi seetaan seen télévision Khelcom TV. Ñi ngi fii nag ci Xelkom tey ji nag maa ngi di nag sama jëwriñ ñi nga xam ne moom lay àndal liggéey bi nag jekk saa su ne ci at yi weesu yëpp, di ko ñaanal suñu borom dolli ko wér ak kattan, muy Serigne Cheikh Mbacke Kane ak mboolem ñi nga xam ne ñooy équipe bi mu àndal. Def na liggéey bu am solo nag lu jiitu mbàcc mi di ñëw, muy monté yu am solo di ko dugal tubaarkàlla ci biir seetaanukaay yi nga xam ne yëpp rek ci biir réew mi ak bitim réew di ko seetaan di ko rafetlu lool, mooy liggéey yu am solo ak it kilifa yi nga xam ne daan nañ leen seetaan yi, daan nañ leen jëli ci jëwriñ yu mag yi, moom itam di ko jàll loolu itam ñu bari di ko rafetlu. Mu def itam liggéey bu am solo naka jekk wàllu communication bi Dakar mooy ku ko jiite.
Ñu topp ci ginnaawam ci liggéey boobu. Kon nag sëñ Cheikh, defe naa ne am nañ yéene incha allahu taala lépp lu xew ci mbàcc mi rek ñu fas yéene ko wane liggéey bi, mooy ni nga ko defee woon ci waajtaay wi ak buñ ñëwee itam ci liggéey bi. Loolu itam nan nga gën a mën a leerale gaañ incha allah lii ñëw ak liñ ko fas yéene defee ci liggéey bi incha allahu taala, jëwriñ sëriñ Cheikh Mbacke Kane.
Asalaamaaleykum, ñu ngi ziar bu baax sëriñ Afé Thioban, di suñu mag, di ku ñu jege loolu ci wàllu lii ñuy def, di ñu ci xelal xel yoo xam ni it xalaat nañ ni bu doon ñun kese duñ ko mën. Di nuyu it ñi ñu àndal liggéey bi, ku ci mel ni sëriñ Moustapha Fall, sëriñ Cheikh Diagne ak suñu jëwriñ sëriñ Bassirou Niang ak képp koo xam ne rek ànd nañu yow liggéey bi. Damay bañ a lim di guddal, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziar. Comme sëriñ Afé ni mu ko laajee mooy ni ñu fas yéenee dégtal nit ñi liggéey bi. Waaye dama jàpp ni liggéey bi li jiitu ñuy agsi ci tool yi lañ ko tàmbali woon, mooy bu ñu nee communication mooy ki nga xam ni moom mooy fexe jottali xibaar bi nga xam ni xew na wala leeral liggéey bi nga xam ni war nañ koo def si. Li jiitu nag ñuy agsi, tegoon nañ ci plan boo xam ni ñu nekk ñu ko séqal ñoo ko tegoon. Suñ borom def na nag njortu nañ, du ma ne sax tawféex am na ci, waaye njortu nañ ni tawféex am na ci. Ndax koo xam ni da nga tegoon sa plan ne nii ak nii ak nii laa bëgg def, su ma àggee fii soxla naa nangam, suñ borom def ba nga àggee ca loola nga am lu ko ëpp, kon rafet nañ njort ni nañ ko xalaatee woon am na. Li ci des rek mooy dañuy wax ni ñun waxtu wu ne li ñuy jéem mooy fas yéene wane liggéeyu sëriñ bi. Du ma ne sax wane, ndax sëriñ bi moom ay mbiram dafa leer ba noppi, waaye kem fi suñ xel toll rek ñu ne nañu fexe ba di leeral ñi nga xam ni sori nañ wala ñi nga xam ni dégguñu, ñu fexe ñuy dégg liggéeyu sëriñ bi ngir xam ni mooy tawféexu àdduna ak àllaaxira. Su ko defee comme ni ko sëñ Afé waxee, nga xam ne dugg si nañ ci tool yi samedi bi tàmbali liggéey bi, suñ borom def ñu def ko ci 3 fan ak xaaj. Mooy tey jii ñu ngi ci mardi bi, liggéey bi ak àgg na presque une heure jot, waaye liggéey bi àgg na. Kon ñoo ngi ko liggéey kon ci 3 fan ak xaaj, ci loo xam ni année bi ñu la koy njëkk a sant yaa ngi ko defoon ci 11 fan muy 11 jours. Ngay dem di def une semaine, di dem def ay 5 jours, dem bay def tey jii 3 jours ak quelque. Léegi kon danañ xalaat ni kon danañ dem ba suñu borom defal ñu tawféex ñu def 2 fan wala 1 fan ak xaaj. Te loolu lépp moo ngi aju ci, du ma ne sax moo ngi aju ci communication, waaye sëriñ bi moo demee ñoo xam ni moom waxtu ne la mu defoon daaw liñ naan démb teyam day gàcceel démbam. Mooy sëriñ bi la suñu borom defalee mbiram mu doon tawféex ba nga xam ni lépp lu am tey bu subaa lay am day gën a tawféexe. Loolu moo tax daal ñu xam ni kon sëriñ bi moom képp ku koy liggéeyal yaa ngi ci tawféexu waxtu wu ne say mbir di gën a yéwén, say mbir di gën a sotti. Sëriñ Afé Thioban.
Waaw sëñ Cheikh, dafa mel ni wax nga lu am solo ci biir, ndax am na lu ma ci seetlu, muy dafa mel ni bi ñu ci am 12 fan wala 11 fan, booba bariwutoon, 100 tonne la woon ñu tegal tuuti. Waaw, ndax li sëñ bi dafa gën a wàcce mbay mi wala da koo gën a wàññi? Déedéet. Tey bi léegi liggéey bi nekkee tey ci 3 fan ak genn wàll, tonnes yi gën naa dal, ndax dem na ci 100 tonne ak 83 su ma juumut. Kon dafa gën a yokk. Déwén sax ragal naa kon dina gën a yokk. Kon dafa mel ni mbooloo mi ñoo gën a yokk, pas-pas bi gën a yokk. Sëñ Cheikh.
Waaw, xam nga loolu mooy li may wax sànq, mooy loolu tawféex la. Ndax boo xoolee daaw bi ñu fiy def 6 fan, benn tool bi dong lañu ñu jox te bayutoon lu àgg 50 tonnes. Ren ñu yokk ci Daarul Muhin, ñu def ko ci 3 fan ak xaaj. Te ren daara ji rek lim bay mu ëpp lim bayoon daaw, yokku ci li Daaru Muhin bayoon. Kon nga xam ni kon sëriñ bi moom ci ak yokkuteem la suñ yokkute nekk. Moom sëriñ bi ci ak yokkuteem la suñ yokkute nekk. Moo tax nañuy takk mbir yi, jébbal ko sëriñ bi te bàyyi ko lépp. Te xam ne mooy yéwénal ñun suñuy mbir. Amuñu gisin, amuñu bëgg-bëgg, amuñu xalaat. Ci xalaatu sëriñ bi, ci bëgg-bëggu sëriñ bi, ci rek loolu rek la ñuy fas yéenee tegu ngir mbir yëpp yéwén. Sant yi ñuy def rek di ci jiital jëwriñ yi nga xam ni ñoo am confiance ci ñun ba dénk ñu liggéey bu toll nii ci at yu néewee nii, ci xam-xam bu néewee nii. Di ci jiital jëwriñ sëriñ Abdou Ndiaye, sëriñ Fallou Ndiaye, jëwriñ sëriñ Bassirou Niang mi nga xam ni cellule communication bi ñu nekk moom mooy suñu jëwriñ, donte man la ñuy gis nag, waaye moom mooy kilifa kuréel gii nii. Di ci sant it ñi ñu àndal, soxna yi yëpp, soxna May Doa si, soxna Jaara Mariama Doa yëpp, Mariama waaw, sëriñ Cheikh Diagne, sëriñ Moustapha Fall, sëriñ Ibrahima Niang, sëriñ Afe Thioban, ñoom ñëpp ñoo leen di sant. Sant bi day génn kuréel gi, ndax liggéey bu toll nii bu la ko sëriñ bi joxee doo yem rek ne ñun am nañu xam-xam bi wala am nañu mën-mën bi nañ ko def. Dañuy fexe ba génnee ko. Boo xoolee lu ci mel ni télévision yi, Ñu jiital ci télévision Lamp Fall, Serigne Ibrahima Gueye, Serigne Alioune Thioune, Soxna Asta Mbacke, ñoom ñëpp rek, sëñ Bay di Thioune, ñoom ñëpp rek kenn ku si ne jàppee nga si noo xam ne mbir mi sa mbir la. Nga dem Touba TV, Cheikh Balla Samb, Serigne Afe Thioban mi, Serigne Am Diop, Serigne Jibril Ndaw, Soxna Jaar commercial, Soxna Ndeye Ndiaye, damay dem sax ba ñu xaw a sax ñoom ñëpp rek ñoo leen di sant bu baax a baax. Di sant it Papa Ngagne Ndiaye Sénégal 7, mu am ci taxawaay bu am solo, wax ma kàddu goo xam ne daf ma soññ, di ko sant bu baax a baax. Di sant Mamadou Sy Tunkara. Su ma doon lim ñi jàpp ci liggéey bi ngir communication bi agsi fii, ëpp na 20, te ku ma ci lim rek di nga xam ne def nga ci lu war a tax ma tudd sa tur. Gàttal tax Serigne Ndiaga Seck, Saliha, ñoom ñëpp rek di leen sant bu baax a baax te di leen wax ne liggéey bi seenub liggéey la, ndax ñun xamuñu, mënuñu, amuñu dara. Ki ñu liggéeyal mooy sëriñ bi, te sëriñ bi am na lépp. Di sant waa Bichri TV ci sëriñ Madiama, nga xam ne sëriñ Madiama mi nga xam ne moom sax télé bi di Bichri TV, bi ñu bëggee liggéey bi jaar ko ci norme entreprise, mooy télé bi dañoo war a jaar service commercial fay. Bi ñu facturé, bi ñu dégganteeg sëñ Madiama, daf ñu leeral nañu man dinaa fay li ngeen waroon a fay télé bi, te moom télé ba noppi yëkkati xaalisam fay ñun waa daara ji li ñu war a fay. Kon loolu ba noppi déplacé wu ñëw ci tool yi ànd ak ñun liggéey bi, ñun ñëpp rek ñoo ngi leen di sant te di leen wax ni du ñun lañ ko defal, te xam nañu ñoom du ñun lañ ko defal, ndax bu doon ñun rek buñ fa demee amul lenn luñ ñuy may lu dul duñu ko may sax, waaye xam ne sëriñ bi moo soxla te moom la ñuy liggéeyal, moo tax ñu def loolu. Ñoo ngi sant ñëpp di ñaan yàlla nañu fi teewee ay at yu baree baree bari, suñu borom defal ñu kattan ak mën-mën balaa déwén ba la ñu fi ñëw, kenn ku ne yitte joo am suñu borom defal la ko ci barkib sëriñ Saliou.
Salaamu aleykum wa rahmatuhu taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina ñi nga xam ne ñi ngi seetaan Khelcom TV ak itam groupe communication wala groupe Khelcom communication, ci fii ci Daaru Sakor la ñu nekk, ci woo bi nga xam ne woo na leen ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mooy mbàccum Khelcom. Liggéey bi nag suñu borom def na tawféex ci ne def nañ ko ci 3 fan ak genn wàll. Liggéey bi jeex ci daara yëpp. Daara yi nag yi nga xam ne moom lañ seqoon, seen i jëwriñ na ngi nii toog, ñi ngi nii ànd ak ki nga xam ne mooy jëwriñ ju mag ji Serigne Saliou Sall, waaye mu ngi fekk ak jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ séddale woon ci daara yi. Serigne Souhaïbou Saliou Ndoye ngi nii toog, moo féete woon Daaru Salaam ak Lagan. Serigne Abdou Ndiaye ngi nii toog, jóge bàyyi ko Dakaaru, moo féete woon Daarul Xudus ak Daarul Muhin. Serigne Cheikh Diène itam mi ngi nii toog, moom mi féete woon Touba Xelkom ak daara ji ñu nekk muy Daaru Sakoor. Kon jëwriñ yi mel na ni ñëpp ngi fi, waaye ñi ci ginnaaw itam ñëpp gis nga leen muy jëwriñ yi nga xam ne naka jekk ñoo nekk ci tool yi. Liggéey bi nag mel na ni ni ko sëriñ bi bëggee woon defe nañ ko noonee. Sëriñ bi woote na léegi téléphone, jot ki nga xam ne mooy sëriñ Saliou Sall, jot le ci moom ay kaddu yoo xam ne da ngeen ko dégg léegi, sëriñ Souhaïbou Saliou Ndoye man koo jàllale ak ki nga xam ne mooy sëriñ Abdou Ndiaye ci ndigal sëriñ Saliou Sall. Jëwriñ ji fi teew yëpp nag ñoo bokk liggéey bi. Am na ñoo xam ne mënoon ñëw toog fii fekke jotaay bii, waaye nag dañ leen fee nekkal. Bu nekkee buñ paree nag fekkaat leen ca dal ya, daal leen di santaat gërëm leen, ñu mën a ñëpp mën a yeewee ko calaat ci incha allahu taala. Kon ñu daal di jox kàddu gi sëriñ Saliou Sall mu joxe ndigal ñi nga xam ne ñoo jël kàddu yi, moom la sëriñ bi santaane léegi wala moom la woote léegi wax ko ñu mën koo dégg. Bismillah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokki dongo tarbiyu Serigne Saliou, noo ngi leen di nuyu kenn ku ne ci aw turam aku santam, di balu ñëpp àq nag, tey feddali sunu xol bu sedd boo xamante ni bii dañ koy jëme ci mbooloo mi. Liggéey bi nin ko liggéeyee rafet na rafet goo xamante ne bii xol yëpp maase nañ ci sedd ci. Kon noo ngi ci sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Di yóbbante cant nag ci ñi nga xam ne ñooy jëwrin yi nga xam ne ñoom la ñu dénkoon liggéey bi. Li ko tàmbalee ci sëriñ Abdou Ndiaye mii ci sunu loxoom ndijoor, moom mi nga xam ne moom mooy saytu lépp lu jóge Ndakaaru ak ñiñ ko booleel, ci ni ko sëriñ Afia waxee, ñu dénk ko Daaru Xudoos ak Daaru Moyen, ñu jëf fa jëf joo xamante ni bii rafet gi tawe kawe na njortu, xolum ñëpp sedd nañ ci. Di ci tegit sëriñ Souhaïbou Ndoye mi nga xamante ni bii mu ngi nii ci sunu loxob càmmoñ, moom it ñu dénkoon ko Daaru Salaam ak Lagan, ñu taxawu ko taxawin woo xamante ne bii rafet na rafet goo xam ne xolub dong yëpp sedd nañ ci. Sëriñ Cheikh Jenn, ana sëriñ Cheikh Jenn? Waaw, sëriñ Cheikh Jenn moom itam mu ngi nii ci mbooloo mi, moom la ñu dénkoon Touba Xelkom ak daara jii nu nekk muy Daaru Sakoor, ñu liggéey ko liggéeyin woo xamante ne bii xolub ñëpp maase nañ ci sedd ci. Sëriñ Moustapha Guèye Moom itam mu ngi nii toog, moom la ñu dénk saytub mboolem ñetti daara yi nga xamante ne bii moom la jëwriñ yii ma tudd di saytu, ngir mu di leen gàttandu ci lépp loo xamante ne bii seen bëgg-bëgg la, lum ca man lu ne mu di ko ca def, loo ci xamante ne bii itam jëfu ko ci te muy lu ngeen bëggoon itam kam kartanam moom def na ko moom ba mu leer ñëpp ne liggéey na ci liggéey bu rafet boo xamante ne bii kenn werante wu ko. Sëriñ bi nag yéeneem ci ñun àgg na foo xamante ne bii kawe na njort, waaye nag li ëpp ci ak wayafal ñun ñoo koy wayafalal, ndax mag gi nga xam ne mage na ko ba jóg gi day xaw a doon loo xamante ne bii lu xaw a métti ci moom la, te ñun bëgguñu lenn lenn loo xamante ne bii lu métti ci moom la. Moo tax saay bu nu jotee ak kàddoom rek ci nu mu ko waxee rek noona ni leen koy jëfee. Jëwriñ yi nag doy nañ doy goo xam ne fépp fu ñu dem fu ne suñu jotalee kàddu sëriñ bi mel na ni maanaam sëriñ bi moo fa teew.
Bismillahi rahmaani rahim. Xam naa baat bi mooy xaw a dee, waaye dañuy seeral sunu cant rek ak sunuy ngërëm ci sëriñ bi, ndax moom rek lañ jàpp, jàpp goo xam ni bu ñu bàyyee daanu ñu daanu, buñ ko bàyyee daanu. Ku dul moom nag niñ la jàppee boo ñu bàyyee tamit duñ daanu. Anta muraadi anta himaadi nawir fu aadi yaa sabdiyaay. Moom lañ jàpp jàpp goo xam ne bu ñu bàyyee danañ daanu, buñ ko bàyyee daanu. Ku dul moom nag niñ la jàppee boo ñu bàyyee duñ daanu, buñ la bàyyee taxaw. Li tax mooy liñ bëgg lépp a ngi ci moom. Ñun ñii ñuy tudd ñooy ay jëwrin, ma yaa am na soo demee noonu, waaye ñi ñu yar ci daara ji ñu tegoon ñu seeni loxo ñoo nekk ñu ñu dendal. Muy ñoom sëñ Aliou Cissé mii, ñoom sëñ Modou Sy mii, ak yow mii, ak sëñ ñoom sëñ Aliou Ndiaye mii. Am nos nag moo demee noo xam ni danañ ni nit a jiite nangam nit topp ci, waaye ñu ngi feddliwaat sunu laxasaay ak sunu jaayante ak sunu cofeel ci sëriñ bi. Moom rek lañ jàpp, amut keneen ku ñuy dimbali, wutuñu ko ci keneen tamit. Amut kenn koo xam ne am nga sañ-sañu am ci ñunu yoon ku dul moom, ndax dañoo jaay suñu bopp jox ko te xam nañ liñ jaayante am na njëkki. Ñu ngi koy seereel sunu njëbbulu ak sunu kóolute ak sunu yaakaar, te di ko ndamoo ndax ni mu def kër gi ak yoon wi ñëpp la waroon te def na ko. Yàlla na ko fa yàlla bàyyi, bàyyi fi njaboot gi, te boole ñu ñun ñii ñu xam ne ñun ñëpp ku nekk yaay sa morom, kenn mënta fexe ba doo sa morom, ndax ñooy njaboot gi. Te lam ñu ñaanaloon naanu lay yaalu wala yaalu ajdaru bi an yuxassasu bi fadlin yuntaru. Jëkk yoo jottale kàddu sëriñ bi.
Sëriñ bi nee na mi ngi leen di jottali kàddu sëriñ bi ci yéen.
Moo ñu woowoon biñ demee Daaru Sakkoor.
Moo ñu woowoon ne nañ daje Daaru Sakkoor.
Biñ dajee nag.
Bi ñu dajee.
Mu woote téléphone.
Mu woote téléphone.
Yóbbante ñu kàddu yi cant.
Wax kàdduy cant yi nga xamee ne moom la yónnee ci mbooloo mi.
Ak kàddu yi ngërëm.
Ak kàdduy ngërëm.
Nee na.
Sëriñ bi mu ne.
Wuy si biñ wuy si.
Wuyu si gii ñu ko wuyu si.
Muy woote bi yàlla.
Muy woote bi yàlla.
Wuy si giñ ko ci wuy si.
Wuyu si gii ñu ko wuyu si.
Jëf lim digle.
Ngir jëf li mu digle.
Te mu kawe njortam.
Te jëf ko ni nu kawee njortam.
Ndax liggéey bu day nii.
Ndax liggéey bu toll nii.
Ay kilifa lañ ko daan sant.
Ay kilifa lañu ko daa sant.
Ñu fi daan def diggante bu yàgg.
Ñu fi daa def diir bu yàgg lool.
Ñun ñu ñëw fi.
Ñun ñu ñëw fi.
Def ko diggante bu gàtt.
Def ko diggante bu gàtt.
Mu sell lool.
Mu sell lool.
Nee na loolu kawe njortam la.
Nee na loolu kawe na njortam.
Muy ñaan.
Muy ñaan.
Ci barkeb sëriñ bi.
Ci barkeb sëriñ bi.
Képp ku fi ñëw.
Képp ku fi ñëw.
Jéego yi nga fi dox.
Jéego yoo fi dox.
Ak ñaq yu fi tuuru.
Ak ñaq woo fi tuur.
Ak pënd bi la topp.
Ak pënd bi la topp.
Lépp na ko sunu borom soppi ngërëmam.
Lépp yal na ko sunu borom soppi ay ngërëmam. Sëriñ baa ngi ñaan loolu mu ne mi ngi ñaan jéego yi ñu dox ngir dikk fi ak ñaq wi ñu fi tuur ak pënd bi ñu fi topp lépp yal na ko sëriñ bi def ngërëmam. Bisimilah.
Mi ngi ñaan tamit.
Sëriñ bi mi ngi ñaan it.
Ñun ñi fi daje.
Ñun ñi fi daje.
Lépp loo xam ne.
Lépp loo xamee ne.
Day ruur ngërëm.
Day ruur ngërëm.
Ñu moytu ko.
Ñu moytu ko.
Ruur ngërëm nag.
Ruur ngërëm nag.
Mooy luy yàq jëf.
Mooy luy yàq jëf.
Wax ju gudd la ko wax.
Wax ju gudd la ci wax.
Waaye xam na ne bu ñu ko waxee.
Waaye xam na ne bu ñu ko waxee.
Bu ñu leen jubloo leeral li mu wax.
Buñ leen jubloo leeral li mu wax.
Da ngeen ko xam.
Di ngeen ko xam.
Damaa woowoon ni ma.
Daf koo woowoon ne ko.
Mbooloom xale.
Mbooloom xale.
Foo ko fekk.
Foo ko fekk.
Seytaane da koy bëgg.
Seytaane da koy bëgg.
Ndax bëggutub ànd.
Ndax bëggutub ànd.
Waxuma la ak àndub xale.
Waxu malaak nag àndub xale.
Ay xale.
Ay xale.
Bu ñu àndee.
Bu ñu àndee.
Daje.
Daje.
Lépp la ñuy man.
Lépp la ñuy man.
Ndax ci ñun ñii.
Ndax ci ñun ñii.
Lépp ngi ci.
Lépp a ngi ci suñu biir.
Boo gisee sëñ Saliou daan wax ni.
Boo gisee Serigne Saliou daa wax naan.
Ndaw da nga koy yërëm.
Ndaw da nga koy yërëm.
Ndax ak tële saxut.
Ndax ak tële du sax.
Nit ku xamut.
Nit ku xamul.
Nga di ko nax.
Nga di ko nax.
Bu demee ba xam.
Bu demee ba xam.
Diggante ba yàqu.
Diggante ba day yàqu.
Nit ku néew doole.
Nit ku néew doole.
Nga di ko noggatu.
Nga di ko noggatu.
Bu demee ba man.
Bu demee ba man.
Du fàtte.
Duut fàtte la nga ko doon def.
Diggante ba day yàqu.
Diggante ba day yàqu.
Kon ndaw.
Kon ndaw.
Yërëm ak dimbali.
Yërëm ak dimbale.
La mag war a séq ak moom.
La mag war a séq ak moom.
Ndaw lu ne tamit.
Ndaw lu ne nag.
Ñàkk a xam.
Ñàkk a xam.
Wala ñàkk a gis.
Wala ñàkk a gis.
Bu mu tax loo xamut gisoo ko wedd ko.
Bum tax mukk nga weddi loo xamul wala loo gisut.
Moo tax mu digle ni.
Moo tax mu digle ne.
Ndaw lu ne.
Ndaw lu ne.
Na jàppe mag mag.
Na jàppe mag mag.
Te jox ko cëru mag.
Te jox ko cërub mag.
Ci topp ko.
Ci topp ko.
Dégluy ndigalam.
Dégluy ndigalam.
Ndax lu mu jàng-jàng.
Ndax lu mu jàng-jàng.
Mag mën naa fekke lu mu fekkewul.
Mag mën naa fekke lu mu fekkewul.
Bu ànd bi demee noonu rek jàmm am.
Bu ànd bi demee noonu rek jàmm am.
Man nag sama kàddu bopp.
Moom nag kàddu boppam gi nga xam ne moom lay jottali moom sëñ Abdou mii.
Li ma leeral sëñ bi rek.
Li mu leeral sëñ bi mooy.
Laa leen di leer.
Moom la leen di jottali nii.
Dama ne ko.
Daf koo wax ne.
Ku yore ndigalul Yàlla.
Ku yore ndigalul Yàlla.
Day yomba xam.
Day yomba xam.
Ndax lu mu digle.
Ndax lu mu digle.
Lu mu rëy rëy rëy.
Lu mu rëy rëy rëy.
Loolu day jàppandi.
Loola day jàppande.
Te ku ko def.
Te ku ko def.
Da nga ci yëg loo xam ni.
Da nga ci yëg loo xam ne.
Lu mu gën a bari nga gën caa sawar.
Lu mu gën a bari nga gën caa sawar.
Yéen ñëpp xam ngeen ni fii.
Yéen ñëpp xam ngeen ne fii.
Daraa ngi fi.
Daraa ngi fi.
Biñ fiy sanc.
Bi ñu koy sanc.
Ku toog fii ak biis bee.
Ku toog fii ak biis bee.
Doo gis sa morom.
Doo gis sa morom.
Ngeer yi dañoo meloon ni garab.
Ngeer yu mel ni ay garab.
Mu mujj mel nii.
Mu mujj demee nii tey.
Loolu la sëñ bi wax ni.
Loolu la sëriñ bi wax ne.
Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Waa këram.
Waa këram.
Dañ daan fekk.
Dañ daan fekk.
Àll bu lëndëm këriis.
Àll bu lëndëm këriis.
Ñu leeral ko naññ.
Ñu leeral ko naññi.
Bàkkar bu lëndëm këriis.
Bakkaar bu lëndëm këriis.
Ñu leerale ko jaamu Yàlla.
Ñu leerale ko ak jaamu Yàlla.
Fii ngeen toll ci tolluwaay.
Fii ngeen toll ci tolluwaay.
Ku ko toog ku ko weesu.
Ku ko weesu.
Te juumoo.
Te juumoo.
Jekk nga sa àdduna.
Jekku nga sa àdduna.
Waaye ku ci juum.
Ku ci juum.
Yàq nga sa àdduna.
Yàq nga sa àdduna.
Doon ndaw.
Doon ndaw.
Ñu toll ci jamonoy feet.
Ñu toll ci feet.
Nga toll nga xam àdduna bi li ciy dox.
Nga xam ni àdduna demee.
Nga ba lépp.
Nga bàyyi lépp.
Dëgmal pënd bii.
Dégmal pënd bii.
Nga xam ni ku xamut lii.
Ndax nga xam ne ku xamul lii.
Ab dof la lay teg.
Ab dof la lay teg.
Waaye noonu la rek.
Waaye noonu la.
Ndax Yàlla dafa def kumpa.
Yàlla dafa def kumpa.
Ci diggante ñu baax ñi ñu bon ñi.
Ci diggante ñu baax ñi ak ñu bon ñi.
Ba ku nekk di saboté sa morom.
Ba ku nekk rek di saboote sa moroom.
Ñu baax ñi dañ naan.
Ñu baax ñi dañu naan.
Ñu bon ñi dañoo dof.
Ñu bon ñi dañoo dof.
Ñu bon ñi tamit.
Ñu bon ñi tamit.
Ne ñun ñii dañoo dof.
Ne ñun ñii dañoo dof.
Waaye yonent Yàlla noo dañu woon.
Yonente Yàlla Noox dane woon.
Comme yéen a ngi naan ay dof lañ.
Comme yéen a ngi naan ay dof lañ.
Ñu naan ay dof ngeen.
Ñu naan ay dof ngeen.
Danañ xam ba xam kan moo ci am jafe-jafe.
Danañ xam kan moo ci am ay jafe-jafe ci yéen.
Sëriñ bi lool.
Santaat nañu sëriñ bi bu baax.
Nee naa ko fii.
Nee na ko.
Transport bi ñu ñëwee rek.
Transport bi ñu dikkee.
Rek mat na 5 millions yi.
Mat na 5 millions yu teg.
Ñun képp ko dajale.
Ñoo ko dajalee.
Du ministère.
Du ministre.
Du député.
Du député.
Du kenn ñu ko jox.
Du kenn ku ñu xam.
Dañoo yëgle rek.
Dañoo yëgle rek.
Joxe numéro.
Joxe numéro.
Ñëpp ci lañ joxe.
Ñu bari ci ñoom seen numéro foofu la jaare seen addiya.
Ma ñëw ba fii.
Ñu ñëw ba fii.
Saa boo rombee nit.
Saa yoo rombee nit.
Mu yëkkati la bari jox.
Mu yëkkati addiyam ne la dugalal ma ci liggéey bi.
Ci la ñuy togg añ.
Ci la ñuy togg añ.
Di ci jënd gasoil.
Di ci jënd gasoil.
Di ci luye ay oto.
Di ci luye ay oto.
Moo waral lii.
Moo waral lii tey.
Kon ñun bu ñuy sant.
Kon bu ñuy sant.
Sëñ bi la ñuy sant.
Sëriñ bi la ñuy sant.
Ak yéen ñii ngeen xam ne
Ak yéen mbooloo mii nga xam ne ñun ak yéen ñoo ànd liggéey bi def ko.
Ni ñuy ñaanale sëriñ bi.
Ni ñuy ñaanale sëriñ bi.
Lañ leen di ñaanale.
Lañ leen di ñaanale.
Ndax ku Yàlla tànn.
Ndax ku Yàlla tànn.
Tànnal na law ñoñ.
Tànnal na la ñoñ.
Yéen ñii yéenay ñoñu sëriñ bi.
Yéen ñi yéenay ñoñu sëriñ bi.
Ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Ñoo ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Touba.
Nañ dimbale xéewal wàcc yéen.
Ndimbal ak xewal wàcc ci ñun.
Boo xoolee bi ñuy door a jóg.
Boo xoolee bi ñuy door a jóg.
Ñu bari.
Ñu bari.
Xamuñu.
Xamuñu.
Ñëw gi yitteel leen.
Ñëw gi yitteel leen.
Dañuy ñëw naan joxe leen oto yi ñu dem.
Dañuy ñëw naan joxe leen oto yi ñu dem.
Xamuñu fuñ ko jëlee.
Xamuñu fuñ ko jëlee.
Waaye ñun tam dañ koy nangu.
Waaye ñu nit dañu koy nangu.
Ndax dañoo xam dañoo xiir bëgg a liggéey.
Ndax dañoo xam ne ñëpp ak xir rek la ñuy waxee.
Buñ ñu ci doon saaga sax.
Buñ ñu doon saaga.
Duñ ko yëg.
Duñ ko yëg.
Suñu itte rek.
Suñu yitte Mooy ñëpp ñëw.
mooy ñëpp ñëw. Fexe nañ ba ñëpp ñëw.
Fexe nañu ba ñu ëpp ci mbooloo mi ñëw nañu.
Li daanaat suñu itte.
Li doonaat suñu yitte.
Mooy ñëpp dellu ci jàmm.
Mooy ñëpp dellu ci jàmm.
Wóor na ma ni ku ñëw ba gis.
Wóor nañu ne ku ñëw ba gis.
Bu Yàlla ne namee ci yow jub.
Bu Yàlla namee ci yow ak jub.
Doo bàyyeeti ba day tukki.
Doo bàyyeeti lii ba àdduna di tukki.
Jëf ju njëkk.
Jëf ju njëkk.
Kenn du ci jàpp nit.
Kenn du ci jàpp nit.
Kenn du ci bàyyi nit.
Kenn du ci bàyyi nit.
Boo moyee Yàlla.
Boo ko moyee sunu borom.
Tuub.
Tuub.
Mu fàtte loola.
Mu fàtte loola.
Boo nee naa ñëw Xelkom.
Boo nee naa ñëw Xelkom.
Am naa benn yitte rek.
Ndax am naa benn yitte.
Ñëw diis ko ko.
Ñëw diis ko ko.
Sottiwut.
Sottiwut.
Ñëwoo.
Ñëwoo.
Ñëwaatoo.
Ñëwaatoo.
Ñàkk nga ko.
Ñàkk nga ko.
Waaye boo ko diisee.
Waaye boo ko diisee.
Amoo ko.
Amoo ko.
Da ngaa war ni.
Da ngaa war ne.
Sama pas-pas a des.
Sama pas-pas a des.
Ndax lépp nga fa.
Ndax lépp a ngi fi.
Naa takkuwaat.
Naa takkuwaat.
Delluwaat.
Delluwaat.
Boo ko defaatee rek.
Boo ko defaatee.
Seytaane perte.
Saytaane perte.
Ngërëmul sëñ bi ñëw.
Ngërëmul sëriñ bi dikk.
Yàlla ñu dimbalal boppam.
Yàlla na nu dimbuleel boppam.
Tool yi ren.
Tool yi ren.
Fii ñu ngi fi bay 50 tonnes.
50 tonnes la ñu bay fii.
Bay Daaru Muhin 10 tonnes.
Bay Daarul Muhin 10 tonnes.
Muy 60 tonnes.
Muy 60 tonnes.
Mooy tool yi gën a yaatu ci tool yi.
Mooy tool yi nga xamee ne moo ëpp ci tool yeneen yi ci des.
Dugal nañ gerte gi ci magasin bi.
Def nañu gerte gi ci magasin bi.
Jal ngooñ mi.
Jal ngooñ mi.
Jënd ay barbar.
Jënd ay barbar.
Sécuriser ko ba dara du ko mën a yàq.
Sécuriser ko ba jur gi du ci mën a àgg.
Sëñ bi dafa wax ci naw jël xadaal haaji.
Sëriñ bi dafa wax ci nax ju ne.
Ab sëriñ.
Ab sëriñ.
Li fekk yaa ngi dund.
Li feeg yaa ngi dund.
Dee ko liggéeyal.
Dee ko liggéeyal.
Di ko jox loo man.
Di ko jox loo man.
Ci biir gi ngay jéem a faj ittey sëriñ bi.
Ci biir bi nga ngay jéem a faj yittey sëriñ bi.
Ci la sëñ bi faje si.
Ci la sëriñ bi di faje sa ay yitte.
Ki ma al camion yee.
Ki ñu al camion yële.
Ba ma njëkkee dem.
Bi mu njëkkee dem.
Ñaari camion la ma al.
Ñaari camion la ko abal.
Déwén si.
Déwén si.
Mu def ñett.
Mu def ñett.
Ak 100 000.
Ak 100 000.
Ren jii.
Ren jii.
Joxe na 30 camion.
Joxe na 30 camion.
Ak 1 million 500.
Ak 1 million 500.
Ak ñaari 4x4.
Ak ñaari 4x4.
Dañoo bëgg a wax rek ni.
Dañoo bëgg a wax rek ne.
Daraa ngi fi.
Daraa ngi fi.
Ku fi ñëw.
Ku fi ñëw.
Da ngay fàggu.
Da ngay fàggu.
Yéene.
Yéene.
Boo mënee bàccub naaf.
Boo mënee bàccub naaf.
Amal yéene bàcc junniy naaf.
Amal yéene bàcc junniy naaf.
Boo joxee junni.
Boo joxee junni.
Amal yéene joxe million.
Amal yéene joxe ay million.
Dañ lay nangul junni ba.
Dañ lay nangul junni ba.
Nangul la la nga yéene.
Nangul la la nga yéene.
Sun xol daa sedd lool.
Suñu xol sedd na guyu ci yéen.
Ay góor a fi nekk.
Ay góor ñoo fi nekk.
Ak i jigéen.
Ak ay soxna.
Ay mag.
Ay mag.
Ak i ndaw.
Ak i ndaw.
Buñ nee dal bi Abdou Ndiaye kilifa gi.
Buñ nee dal bi Abdou Ndiaye kilifa gi.
Li muy tekki mooy xale la.
Li muy tekki mooy xale la.
Waaye sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké.
Waaye Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké.
Am na kilifa goo xam ne bi ma nee na nga dem waxtaan ak moom.
Am na kilifa goo xam ne bi mu ko waxee na nga waxtaan ak moom.
Dane ma na nga ko wax la nga xalaat.
Dane ko na nga ko wax li nga xalaat.
Ak na nga gisee.
Ak na nga gisee.
Ndax doon ndaw.
Ndax doon ndaw.
Terewut a amum xel.
Terewut a amum xel.
Loolu rek la.
Loolu rek la.
Lépp lu waay teg xam ngeen ko.
Kon lu waay teg rek xam ngeen ko.
Mbooloo mii.
Mbooloo mii.
Ñëpp a ngi ci.
Ñëpp a ngi ci.
Waaye fii.
Waaye fii.
Ñëpp a yem.
Ñëpp a yem.
Sëñ bay sëriñ bi.
Ndax sëriñ bay sëriñ bi.
Ci des ñëpp ay taalibe.
Ñi ci des ñëpp ay taalibe lañ.
Yàlla na Yàlla faj aaju.
Yàlla na Yàlla faj aaju yëpp.
Sant
Sant nañu bu baax.